Mu ne moom day délibéré, nañ ko xaar ci salle bi mu dugg délibéré. Ñu coupé courant bi Ziguinchor. En tout cas coupé nañ ko secteur bi tribunal bi nekk. Man moom maa ngi toog, ñu coupé courant bi. Sabassy Faye taal torche téléphone am, délibéré dans le pénombre, ci lëndëm gi la délibéré. Génn lire verdict am, dem toogee fële lire décision.
Mais dame.
Avec beaucoup de courage. Donc kooku, man ñu ku bañ magistrat bi, xam nga kooku doo ko tudd. Kon exemple boobu ma jox kon war na ni du ma ñun waxuñu magistrat yëpp. D'ailleurs Ousmane lan la wax? Dane magistrat yu baax ngi ci biir.
Quelques magistrats.
Waaye mais ay magistrat, loolu noonu la ko waxee, ay magistrat ngi fi yu baax. Mais ku fi def loo wër def, dañ koy wax. Yii ma fi wax, lu ci nit man ci kanamu Sénégalais yi la amee, du samay wax.
Mais li nga wax nii sax, lii ma bëgg a wax ci la tukkee, ndax am na ay Sénégalais yu ci ñàkk seen bakkan. Ñu naan plus de 80 morts, d'autres sont blessés. Ñeneen ñi ñu dugal leen kaso injustement, génne leen. Mais depuis boobu ba tey amul benn dossier boo xamante ne instruire nañu ko ci. Qu'est-ce qui se passe alors que nee nañu amnistie bi couvrir ko?
Voilà, c'est loolu kenn mënu ko comprendre. Soo xoolee Ousmane loolu lay wax. Nañu ko leeral. Gis nga yii, buñ ko leeralul ci sunu nguur ñun, Sénégalais yi duñ ñu ko baal. 80 personnes yi wax ne dañ leen a rey, dañ ko war a leeral. Didier Badji ak Fulbert Sambou, dañoo war a xam ci yan condition lañ dee ak ñan ñoo ci laale.
Fulbert Sambou. François Mancabou.
François Mancabou, lan moo ko rey ci prison bi, dañ ko war a xam. Ñi sàcc sunu alal dem tabax ci ay immeuble di cautionner, ñu leen di bàyyi, neexul Sénégalais yi. Nañ waxante dëgg, parce que ku jël alalu Sénégalais yi benn 2 milliards, dem tabax ci ab immeuble depuis 7 ans wala 8 ans, immeuble bi di la andil xaalis muy ay centaine de millions, ak ku ko xam lieu yu bakkana yéen koy def. Dem Almadi def ko fa, wala nga dem Point E def ko fa. Location ba cher lool, benn appartement nga koy louer 1,5 million. Mu lay lu jural xaalis bu jeex. Waa léegi ba noppi te xaalis ba nga ko defaree da nga koo sàcc. Léegi nga ñëw ñu jàpp la, ñu ne léegi moom lam sàccoon bu ko cautionné nañ ko bàyyi. Loo tax ñu koy bàyyi? Xoolal préjudice bi mu causé Sénégal.
Préjudice bi, oui.
D'abord préjudice yi boo ko doon natt tey, du mënumaa wax yépp de, dama ciy wax rek ñaar wala ñett. Xoolal 2 milliards yooyu, su fekkonte ne sàcc ko, liñ ci mënoon a tabax ci salle de classe.
Bari na.
Xoolal bu doon sàcc ko, liñ ci mën a am ci ay machine de dialyse. Bu doon sàcc ko, liñ ci mën a jël ci ay infirmiers pour renforcer sunu personnel de santé bi nga xam si dafa matul. Liñ ci mënoon a def pour fay au moins ay enseignants yoo xam dañ leen a ameel ay rappel wala ceci wala cela. Xool nga donc préjudice bi mu causé Sénégal. Lim mënoon a sauver ci ay Sénégalais yoo xam ne feebar yan am, 2 milliards yooyu suñ ko jëloon mënoon nañ ko caa def pour ñu mën a espérer ñu mën a mucc ca feebar ba leen dal, ñu mujj génn àdduna. Xoolal loolu, nan lañ ko mën a fayewaat Sénégalais yi. Loolu kenn du ko waxaale, ñu ni non, comme joxe woon na 2 millions lañ koy toppee te joxe na ko rek, nañ ko bàyyi. Xoolal kooku, bu dee ab immeuble la ci def, alal jam fa liggéey ci immeuble bi, kan moo ko moom, nu mu ko moomee? Loolu du ko fay.
Ah kay, war na ko fay.
Donc loolu lépp nekk ci, mais da ngay gis ñu ne, ngay gis ñuy layal naan non, telle personne lu tax ba léegi libéré guñ ko alors que moom d'accord na pour cautionner. Ngay gis sax ñoo xam ne yow déjà sax bi ci gën a grave du lool, da ngay gis moom li mu bëgg a cautionner mooy ci lim liñ ko sa lim sàcc lan.
Comme Tahirou Sarr et Farba Ngom.
Waaye mais ñooñu liñ leen toppee, yow liñ la toppee ni moomoo ko, mënoo ko jël cautionner ko. Mais loolu kay c'est le minimum. Maanaam yow bu fekkente ne dañ ni lii nga sàcc, terrain bii nga sàcc, wala dañ la koo jox illégalement, moomoo ko, léegi yow mënoo ñëw jaay terrain boobu pour cautionner. Mënul nekk.
Normal.
Parce que du sa alal. Donc li ci nekk dafa bëri.
Et des ministres qui sont sous bracelet.
Dama ne la ay man damaa gëm ni mënuñu jël ay Sénégalais yoo xam dañoo sàcc téléphone portable, ñu dem paquetage leen au niveau de Rebeuss. Am ministre ñu jiiñ ko, même bu dee 50 millions la. Même bu dee 50 millions la, ñu jiiñ ko ko ba noppi jox ko bracelet électronique, mu tëdd këram di guutaandaat moom njabootam. Loolu ça pose problème, loolu ça pose problème. Parce que ki sàcc téléphone bi, mais moom li mu sàcc, moom ak benn Sénégalais rek la, ñoom ñaar la, moom la ak benn Sénégalais. Maanaam da ngaa këf téléphone Salma, dem yóbbu ko jaay ko et cetera, yaag Salma la. Mais ki sàcc suñuy milliards du moom, moom réew mi la.
Kon kee non seulement lim sàcc a gën a bari, mais lim sàcc moo gën a bëri ay dégâts yu mu def ci réew mi.
Li may naan dañoo muucu suñu deret.
Waaw, loolu moo am ci réew moom, nit ñi yoruñ dara, ñoo ndóol. Léegi nag kooku nag buñ ko mënee takkal brassard, bracelet électronique.
Électronique, oui.
Mais quand même man koo takkal ki sàcc.
Ginaar.
Ki sàcc ginaar wala téléphone. Sinon que day am des Sénégalais d'en haut et des Sénégalais d'en bas.
Bas, oui.
Loolu moom ça pose problème. Man loolu d'accord ma ci. Mais parce que réew mi, comme ni ñu ko waxee, ku nekk day wax li mu xalaat nag aussi sur les choses. Et moi je me réjouis de la sortie de Ousmane qui dit que nit ñi nag nañu génn wax ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer régime bi, parce que xam nga lu ma gëmul man sama mooy ñu naan la non, yéen ay DG ngeen ak ay ministre, léegi toog leen seen bureau yi ngeen liggéey, léegi waratu leen a génn parce que amatu leen temps, et cetera et cetera. Loolu waxu kasaaw kasaaw la.
Parce que nag daam, il faut le reconnaître, li nekkoon seen force di communication ak proximité bi ngeen amoon ak askan wi, surtout ci réseaux sociaux yi et autres, dafa mujjee doon faiblesse.
Loolu mooy sunu faiblesse léegi. Man su ma xoolee ci réseaux sociaux yi ay de petits groupes, ah, parce que ñun xajuñ ci ñoom. Ñun en nombre ñun ñoo leen ëpp. Ñoom ay compte robot la ñuy am. Ñu bëri ci ñoom leaders yi. Amuñu ay nit. Ñu ci bëri ci ñoom seen compte yi du ay nit. Ay robot la ñuy kii créer ko, ñuy fësal seeni affaire et cetera. Mais ñun population bi nga xam si ñoom ñoo gëm la vision, gëm am yaakaar ci leader yi, surtout le président Ousmane Sonko avec son parti qui est venu désigner Bassirou Diomaye Faye, qui a des valeurs qu'il incarne, yoo xam moo tax, parce que Ousmane tëbul tëb rek choisir ko, daf ko choisir parce qu'il a des valeurs yu muy incarné. Ñoom ñi nekk ci biir Pastef yépp xam ko. Waaw, léegi nag loolu suñ ko defee, wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg, mënuñu jël pouvoir bi dafa ni système bi dee na. Système bi deewagul. Ñi ci nekkoon bugguñu dem. Pourquoi? Parce que nee naa la jafe-jafe bi ñu am surtout mooy nguur yi fi daan jàll, c'était une compétition au sein d'un même camp. Mooy lan? Ñi daan xëccoo nguur gi ñoo bokkoon camp, c'est le camp du système. Senghor ba muy dem jaay na fi doole, kenn mënu koo opposé wu. Ba muy dem mu gis ni mi ngi commencé sàppi Sénégalais yi. Au bout de 20 ans au pouvoir nit ñi doyal nañ. Mu dem yàkkal nguur gi Abdou Diouf. Abdou Diouf jaay doole ñim àndaloon, tëj ñenn ñi, loi bi ñuy wax moo fi créé woon, def lu ko neex, créé enrichissement illicite pour napp leen ñoom ñëpp ñu nekk au carreau. Mu gouverner, jaay doole moom it pendant 20 ans. Bi mu jeexee Ablaye Wade ñëw. Ablaye Wade bi mu ñëwee, ña bàbbi ko woon ci PS ñu ca bari daw laqatu ci Ablaye Wade, fexe ba duggaat, parce que c'est le même système, c'est-à-dire même politiciens yi lañ ñoom. Renouvellement classe politique bi amul woon, ñoom rek la ñoomu neen. Léegi bi ñu jógee ci loolu, Macky Sall jële fi Ablaye Wade, ña ne woon ci Ablaye Wade ñu ëpp ci ñoom, boo xoolee siège APR, del xool seen conférence de presse yi, boo ca wàññee ñu bari ci nguur Ablaye Wade lañ jóge, ñëw bootu ci APR. Moom lay tuddee les 24 ans des libéraux, nga xam ne c'est une catastrophe dans ce pays. Waaw, léegi nag ñuy renouveler wu seen biir, maanaam nguur gi ñoom déranger wu leen seen biir. Moo tax soo seetee xeex ya daawul àgg fi mu egg nii. Ñun bi ñuy xeex ak système bi, bokkul ak bi système bi daan xeex seen biir. Maanaam au sein du système, bu ñu dee xëccoo nguur gi muy entre PS ak libéraux yi, mais ñoomu neen la. Mooy ñi gëm France.
Dëgg la.
Ñi gëm ni France lañu war a àndal. Ñi gëm ni ñoom dañoo war a jël ay entreprise étrangère ñu ñëw di tibb suñu alal, suñu pétrole, suñu gaz, suñu zircon. Ñoom loolu lañ gëm ñoom. Ñun nag gëmuñu loolu. Moo tax ñun ak ñoom pour ñu jël nguur gi, xeex bi metti woon. Moo tax dee yi àgg fi mu àgg, parce que système bi buggul dee. Ils ont tout fait pour ne pas mourir. Identifier Ousmane Sonko ne moom moo leen fi mën a jële, nañ ko faagaagal, nañ fexe ba du bokk. Jàpp ne bu ñu ko defee rek rëcc nañ. Mu tànn gañawaat leen. Léegi nag loolu moo tax loolu lañ ko mënta baal. Moo tax Ousmane ñu bañ ko. En bi ñu am ci Ousmane Sonko yépp mooy dañoo jàpp ne moo leen xañ seen teraanga. Dañoo gëm ni tant que Ousmane Sonko ngi fi duñ ci génn. Xam nga ñoom lu ñu bëgg mooy comme ñoom système bi dañoo gëm ni dañoo war a ñëwaat. Te système te pouvoir bii fi nekk nanguwu leen a defal li leen Ablaye Wade defaloon ak leen Macky Sall defaloon, mooy ñoom ñëpp ñu daan cuubuwaat, ñëw bokkaat ci nguur gi pour nguuru. Léegi comme amuñu possibilité boobu, léegi moo tax ñoom dañuy xeex pour nguur gi jóge fi. Parce que gis nañ ni nguur gi parewul pour ubbil leen. Maanaam ñoom li ñu xamoon, am ay teraanga, ñëw ñu jox leen ay poste.
Ñii ñu leen di séddale ay xaalis. Déggoon ngeen fi ay coow coalition Macky Sall bi, dañ leen daan séddale xaalis par weer.
Bien sûr.
Xam nga coow boobu amoon na fi. Coalition Diomaye président amul séddale xaalis. Loolu mooy loolu lépp ci rupture la bokk. Léegi nag ñoom système boobu nag xam dañoo tàmm ay teraanga tëdd muy dox. Dañoo jàpp ne tant que Ousmane Sonko mi ngi fi, ñoom duñ ci génn, duñ mën a bokk ci nguur gi. Donc moo tax ñu jàpp ne bu ñu fi jëlee Ousmane Sonko, ñaari mbir la ñuy viser: soit Diomaye ubbil leen ñu bokk, wala ñu xeex ak Diomaye. Dañuy jàpp ne mooy gën a yomb. Loolu lañ Maanaam ñaari objectif yooyu lañ am: xeex ak Ousmane Sonko mu dem pour que ñu mën a jàkkaarloog, parce que dañu jàpp ne Ousmane Sonko mooy blocage bi.
Gën a yomb.
Parce que ñoom liñ tàmm mooy nguur gu ñëw ñu dem nguuru. Comme nguur gi nanguwu la nguuru d'abord moom boppam, nanguwu la ubbil ku koo xam ni yaa yàq réew mi. Léegi ñoom te danoo tàmm nekk ci nguur, tàmm ñu opposition. Léegi nuñ mën a def ba bokk lañ bëgg. Nuñ mën a def ba bokk nag, fokk Ousmane Sonko dégagé ci liñ xalaat ñoom. Léegi nag bu ko defee ñoom ñu dugg. Suñu duggee nag léegi, soit ñenn ñi bokk, suñ dee ba gis nañ ni Diomaye it nangu leen a dugal, ñu xeex ko mu jóge fi. Bu ko defee système bi ñëw installé waat.
Système bi mën a ñëw. En tout cas.
Donc encore une fois, seen rêve bi ma gis tey dans les journaux, il se trompe lourdement. Suñu yaakaaree ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy tàqale ko, nax nañ seen bopp. Le pacte bi ñu signé ñoom ñaar entre le séeréer et le joola, comme na ma ko waxoon à l'époque ba ñëw tuddante doom bu mujj bi bokk ci, gën a leeral la ma waxoon laay waxaat fii tey ni patriote yi bu leen tiit. Divergence bi nga xam si moom lañ wax ne moom lañ étalé sur la place publique et que loolu mooy tax divorce am entre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, loolu ko xam xamoo leen. Gis nga ñoom ñaar seen relation fi mu àgg ak mën a tooñante bi ñu am ci ku leen xam, ak di am ay contradiction di ko assumer entre ñoom ñaar te du yàq dara seen diggante. Bii tamit noonu lay demee, incha Allah.
Noonu lay demee.
Du am benn jafe-jafe ñoom ñaar. Ils vont continuer à cheminer, incha Allah, comme ni ko Ousmane waxee, moom du démissionner, parce que loo xam ne yow, bu yàqoo ñu tudd la ci, bu baaxee ñu tudd la ci. Kooku mënoo caa démissionner.
Responsable moral.
Responsabilité morale boobu da koo yore. Président Bassirou Diomaye Faye tamit amul intérêt ci affaire bi yàqu, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo àndandoo ak man mii ak keneen ak keneen, ñu wër Sénégal gépp ni jox leen ñu réew mi ñu defar ko. Kon su yàqoo, moom it engagement ba mu jëloon moom président Bassirou Diomaye Faye en tant que candidat devant tous les Sénégalais, bu boobaa kon Sénégalais dañ déception. Kon kenn la arrangé wul ci ñoom ñaar. Arrangé wul tamit réew mi, parce que changement de paradigme bi ñu bëgg a def, système bi fi nekkoon ñu jële ko fi, ñun bëgg a teg souverainisme, ni souveraineté mooy nga moom sa yëf yépp, doxalal sa bopp, sa gis-gisu bopp. Ça ne veut pas dire que nag da ngay tëju doo wax ak kenn. La souveraineté ne veut pas dire que doo wax ak waa bitim réew. Ñun dañu wax ne dañuy souverain, mooy lépp lu ñuy def duñ ko jéggaane bu dee am nañ ko fii ci réew mi. Sunu alal tamit, képp kuy ñëw di seqanteeg ñun, d'égal à égal lay doon, ñu def des relations de coopération yoo xam si day koy fondé sur le respect et la considération mutuelle. Donc léegi nag loolu, su fekkente ne ñun loolu lañ teg pour xeex ci, mais ñun dañu jàpp ni kon su fekkente ni wax dëgg Yàlla lii ñu jaay Sénégalais yi, dagaan baatu askan wi Sénégal, Sénégalais yi ànd ñun ñëpp taxaw ci ginnaaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko désigné ko, Sénégalais yi nangul ko, kon ñoom ñaar ñëpp ñoo am intérêt, parce que ñoom ñoo jël engagement devant le peuple sénégalais. Donc ñoom man leer na ma ne am une situation bu nit ñi bëgg a aggraver, àggale ko fu mu àggul, ça ne passera pas. Donc encore une fois, ils vont tous déchanter. Gis nga yi ñuy wax ni yëpp, comme la fi amoon ca départ ba rek, bañ naan ñoom ñaar dañ doon xeex. Benn la, y aura absolument Dañuy waxante dëgg jàll ci leneen, parce que xamul tax.
Dañuy waxante dëgg ak
Ñoom Ousmane wax na ko sax, ñoom ci waxante dëgg lañ mos a nekk. Léegi nag maintenant li ci bees peut-être mooy le fait que ñu ni léegi dañ koo wax sur la place publique. Mais fii ñun nekkuñu dans le politiquement correct. Ñun dañuy wax leen xalaat. Nekkuñu dans le politiquement correct. Ñun bokkuñu politiciens yi doon def ay calcul, ay Senghor di jéem a galgal Mamadou Dia. Gis naa sax kuy jéem a nuróole li xew ak Senghor ak Mamadou Dia. Mais Senghor ak Mamadou Dia ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, c'est pas la même chose.
C'est pas la même chose.
Non, bokkuñu sax ni ñuy xalaate.
D'accord, on va terminer par certains.